Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ancien ministre biñ dippee Cheikh Omar Anne yëkkati na ay kàddu daal di tëkku régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Ci li ni mel, kii di Cheikh Omar Anne ne dégg na ci ñenn ci presse bi di wax naan que ne gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye dañoo am benn liste, te ci liste boobee def nañ ci 200 personnes yi nga xam ne amuñu droit daal di génn réew mi, te ne ñooñee dañoo fësaloon turam daal di ko siy boole. Kii di Cheikh Omar Anne daal di woyal ne gisul kenn ku ko mën a tere ci réew mi mu daal di génn daal di dem voyager ci teyaayu nafsoom, ne bis bu sentiree génn ci réewu Sénégal day dem ba aéroport mu daal di génn par la force. Kàddu yooyee kookee di Cheikh Omar Anne daal di yëkkati nag mënoon naa ñàkk, ndax kookee di Cheikh Omar Anne bu fekkoon ne lu muy wax tëggu na ci moom jarul muy yëkkati ay kàddu, waaye da koy jëfee. Day def test dem ba biir aéroport daal di xool ndax par la force dina génn waaw wala déet ci réew mi di Sénégal. Lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Cheikh Omar Anne ginnaaw bañ ko dénkee woon kuddu ci ab rapport du Cour des comptes lañ ko fi épinglé, daal di wax que ne kookee akub ngandam sàcc la, que ne benn poste waratuñ ko koo jébbal, te loolee teewloon kookee di président Macky Sall daal di koy jëlee ci poste directeur général daal di koy tabb akub ministre de la République. Donc kookee ci reddition des comptes ci liste bi la daal di bokk, mu neex ko mu naqari ko, ndax xaalis bu sénégalais yépp moomoon la jëloon di ko doon lekk nu mu ko neexee. Ginnaaw li ni mel, homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla, ginnaaw bañ ko oolu woon ci dikk daal di koy xamal que ne daa am ay documents yuy firndeel que ne ba fii kookee di président Macky Sall nekk woon daa jële woon ci réewu Sénégal lu tolloog 2700 kilogrammes de lingot d'or daal di ko yóbbu ca Qatar. Ginnaaw li ni mel, kookee di Abdoulaye Sylla daal di nay porter plainte ki ñu duppee président Macky Sall. Li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne homme d'affaires bi ñu duppee Abdoulaye Sylla daa daal di porter plainte pour faux et usage de faux jëmale ko ci ñu bëggoon a yàq deram, daal di koy jiiñ sàcc moom ak société am bi ñu dippee Mimran SA. Kookee di Abdoulaye Sylla ne lu sabab waa DIC daal di koy convoqué, daal di koy oolu, daal di koy déglu ci mbirum sàccum lu tollook 2700 tonnes de lingot d'or, moom mooy que ne waa DIC dañoo amoon ay document yi nga xam ne dañ see bindoon que ne moom mii di Abdoulaye Sylla moom moo jëloon or boobee jaarale ko ci société bi ñu dippee Mimra SA ba noppi daal di koy génnee ci réew mii di Sénégal. Waaye kii di Abdoulaye Sylla daal di wéyal ne ginnaaw ba ko waa DIC oowe woon di ko déglu ba vérifier document yooyee ñu amoon à leur possession, dañoo gis que ne ndekete document yooyee ay faux la. Ne li ni mel nag moom moo sabab mu daal di porter plainte daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon document boobee ngir daal di yàq image am. Ndax ne ginnaaw ba ko waa DIC convoqué ci réew mi di Sénégal, ay presse yu bari yu nekk ci réew mi di Sénégal ci foofee lañ jaaroon daal di yàq bu baax a baax deram. Document yooyee nag ñu dippee Abdoulaye Sylla di wax que ne document yu faux la, di ni mel kenn rek moo ko mën a fabriquer ci réew mi di Sénégal, te mooy ancien président bu fa nekkoon, te muy kii di président Macky Sall. Donc plainte contre X boobee kii di Abdoulaye Sylla jébbal waa DIC indirectement kii di président Macky Sall la daal di bëgg ñu daal di amal enquête jëmale ko ci document yu faux yooyee mu signé woon jëmale ko ci kookee di Abdoulaye Sylla. Ginnaaw li ni mel, ci élection législative 2024 yi na ma amal ci réew mi di Sénégal, dina am forcément akub jàppante bu nama jaaraat ci diggante kookee di président Ousmane Sonko ak ki ñu dippee Barthélémy Dias mi nga xam ne day wax que ne moom mooy buuru Ndakaaru. Lu sabab ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne ci élection législative yi na ma amal ci réew mi di Sénégal, kii di président Ousmane Sonko moom mooy nekk tête de liste Nationale ci parti bi ñu dippee Pastef. Kookee di Barthélémy Dias tamit moom mooy nekk tête de liste nationale ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu. Kon lu leer ba am moom mooy que ne ci élection législative na ma amal ci réew mi di Sénégal, dina am benn xëccoo bu na ma daal di jaar ci coalition bi ñu dippee Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne kookee di Barthélémy Dias moom lañ jiital, daal di koy def tête de liste, ak coalition bi nga xam ne moom mooy Diomaye Président, waaye parti bi di Pastef moom moo ko jiitee. Te si li ni mel ñu namm see def tamit kookee di président Ousmane Sonko tête de liste. Ñaar ñooñee nag mosoon nañ fee nekk ay xarit ginnaaw ba ñuy bokk coalition bi ñu dippee woon Yeewu Askan Wi. Waaye ginnaaw li ni mel, waaye ci biir coalition boobee, ki ñu dippee Barthélémy Dias dafa trahiroon kookee di président Ousmane Sonko. Kon ñoom ñaar ñu daal di jàmmaarloo biir Dakaaru Njaay. Loolee akub logique la bi nga xam ne ci élection législative yi ñu namm amal ci réew mi di Sénégal, par la force dina daal di am. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Alioune Tine di njiitalu organisation bi ñu dippee Afrikajom Center, ci élection législative 2024 yi ñu namm amal ci réew mi di Sénégal, yëkkati na akub càkkutéef bu mu doon njàgg sàkku ci gouvernement yu fi jaar te kenn mësu ko koo defal, daal di koy jëmale ci kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Si li ni mel, kii di Alioune Tine ne depuis 2000, ginnaaw ba kookee di Abdoulaye Wade nekk woon fi président de la République, sàkk woon na si moom ngir bu ñuy amal ay élection ci réew mi di Sénégal ñu amal liñ dippee bulletin unique. Waaye tamit ne en 2012, ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République, sàkk woon na tamit ci moom ngir ñu daal di amal bulletin unique. Waaye ne ñaari président yooyee yëpp càkkutéefam boobee dañ ko ko bañaloon. Waaye ne ci Afrique de l'Ouest bi ñu nekk, à part réewu Sénégal, yeneen réew yëpp bu ñuy amal ay élection, li ñuy jëfandikoo du lenn lu dul bulletin unique, ndax ne bulletin unique moom mooy lu gën a économique, maanaam bu nguur gi utiliser bulletin unique, lu mu ciy def xaalis moom mooy gën a néew fopp que bu ñuy def multiple bulletin yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo bu ñuy amal ci réew mi di Sénégal. Te nee tamit bu fekkee ne nguur gi daa utiliser bulletin unique, électeur bi bu ñëwee benn bulletin rek lay jël, dugg ci isoloir bi daal di cocher. Bu ko defee ne vote bi day gaaw lool. Donc ne utiliser bulletin unique moom mooy avantage u réewu Sénégal. Waaye ne loolee sàkku na ko ci kookee di Abdoulaye Wade ak ki ñu dippee président Macky Sall, waaye ne ñaar ñooñu ñëpp mayuñ ko ko. Waaye moo ngi sàkku ci kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di amal li ni mel ci élection législative yi nama amal ci réew mi di Sénégal.